Wax dafa jooy ju ne ko lu la jooyloo, mu ne dañ maa wax te wax jotagut.
Yow wax jotagul ngay ñëw si télé di wax.
Mais laaj jotagut nga may laaj.
Boo ñëwee fii kay ñu laaj la.
Très bien, kon jeex na, kon déglu ma wax la dëgg gi.
Aywa, waxal, président yëg na ni mouvement
Wax dama ne wax dafa jooy ñu ne ko.
Bi. Lii waxoon nga ko nag, sëñ bi.
Waaye Waaye yee Tunkara rek, yow man yaa ngi may bëgg a jaaxal de.
Soxlawul nga fiy delluwaat. Waa léegi.
Man dama bëgg nga am diplomatie boo am boo àndal.
Waa baax na, léegi sëñ bi.
Non, da nga may déglu rek.
Aywa.
Man kilifa gu toll ne man doo ma doo jàkkaarloo man. Boo ñëwoon sama kër doo ma gis.
Ndax lan?
Très bien.
Ndax lan?
Mais kon bu la Yàlla mayee sens, ñu jokkoo waxtaan ak yow ngir ñu waxtaan, am na ci yooyu da nga koy rafetal.
Comme lan?
Non, bàyyil yooyu, déglu ma, yooyu moom dafa xewi ci man, dafa xeebu ci man.
Lu xew, lu xew?
Non, li xew mooy dëgg.
Ay, waxal dëgg ji ndax.
Très bien, dëgg gi mooy waxu googu yow mi may questionné ba tey waxu góoma dara lu ma xam.
Waa léegi.
Waaye da nga may wax lu ma xam.
Baax na, léegi kay man xam nga li ma la mën a laaj mooy li ma yitteel. Li ma lay laaj mooy.
Man it li ma yitteel moo ma tax a toog fii.
Waaw, baax na. Waa léegi yow wax ñu li la yitteel, ñu ngi lay déglu.
Très bien, li ma yitteel mooy da nga may laaj ma tontu.
Loolu moo la yitteel?
Waaw.
Maa ngi lay laaj ndax président yëg na seen mouvement bi.
Très bien, yàgg na.
Lu mu si wax?
Rafetlu ko.
Gise ngeen yaak moom?
Sama vie privée la.